Kon Yàllaa ngi xamal yonantu bi rek dëkk ak naafiq dafa métti. Mu ne ko gis nga Jadd ibnu Qays mi ñëw naan digal ma ma toog, dama amee feebaru jigéen, damay bañ dem leen di siif seen jigéen ña. Fitna googu laa bëgg ba nga tàbbi. Yàlla ne tàbbi na ci fitna, allah fil fitnati saqatu. Am na ñu jàng sax saqata. Mu ne nag moo tax kat fitna ba mooy safara rek, wa inna jahannama la muhiitun bil kaafiriin. Ñoom nag bon nañ bon gu day ni lu la jot ci xéewal dafa leen di naqari, lu la jot ci musiba mu neex leen. In tusibka hasanatun tasuhum. Sa noon piir soo dolleekoo ci xéewal rek mu dolleeku ci naqar, nga dolleeku ci nattu ak musiba mu dolleeku ci bànneex. Loolu mooy noon piir. Yàlla nag tofal ca ne wax leen ne leen lu ma jot Yàllaa ko dogal, te lu Yàlla dogal man gërëm naa ko. Ñun nag yéen de mu ngi ku leen ci lu dul ñaar ya gën a rafet, maanaam xusna ni mooy ta'nis, maanaam tasniyatu xusna. Ta'nis ba nag góor ga mooy ahsan, la gën a rafet. Afala tam ji la ca góor ga nga ne ahsan, bu jigéen nga nga ne xusna. Su ko defee kon nag ta'nis ba xusna lay doon, taskiir ba nekk maanaam ahsan. Yéen de ñaar rek ngeen mu ngeen di ko ci ñun, mooy benn ñiy dem xare ji gañe wala ñu dee ca. Ñun nag la ñu ngeen di ko ci yéen mooy Yàlla mbugal leen directement, mbaa mu mbugal leen, mbaa mu mbugalee leen suñ loxo yi. Fatarabbasu bikum an yusibakum allahu bi azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna maakum mutarabbisuuna. Mu ne kon nag dundale leen seen alal ji topp Yàlla, benn ci force mbaa ki coobare man ta ñàkk. Waaye bu ngeen dundee tamit Yàlla du ko nangu, ndax ay nit ñu bon ngeen, gëmu leen Yàlla. Ku gëmul Yàlla, lu mu joxe ci alalam Yàlla du ko nangu. Kon nag lii lépp dafay wane yahuud yi xiir guñ xiir ci alal, kenn mun leen a joxe tax a joxe alal. Bam ca bàyyeekoo loolu nag mi ngi wax si seen nifaaq ga. Suñu dajee yow gëñ ne yow lañ ànd ak Yàlla, ne man mi xam li xew ànduñu ak yow. Nit lañ ñoo xam ne dañoo tàppet. Wallaahi bu xare déclenché, buñ gisoon xunt ñu mën a dugg dugg ca, suñ mënoon a xam fuñ nëbbatu nëbbatu ca. Ñu ragal dee lañ te ñu xiir ci xalal lañ. Moo tax mu ne wa yaxlifuuna, danañu gëñ billaay ci Yàlla ne innahum naka ñoom la minkum ci yéen lañ bokk, yéen jullit ñi. Yàlla ne wa maa hum déet ñoom minkum ñi bokk ci yéen de, walaakinnahum li fi nekk ñoom xawmu nit la ñoo xam ne yafraquuna dañoo xuttu, danañu xuttu, mooy ragal, ragal gu jege, dañoo xuttu. Law yajiduuna doonte fekkoon nañ malja an wéeru waay buñ mën a wéeru, ñi wéeru dem ca, aw magaaraatin wala ay xuntu suñ ko mënoon ñu dugg ca, aw mudxalan wala tàbbiwaay suñ ko amoon tamit la wallaw ñu dëddu ilay jëm ca moom. Waxum fekk mbir moomu ñoom yajmahuuna way màmmu lañ, mooy way gaaw lañ, ña ngi koy def ànd ak maanaam ña nga màmmu, ña ngay màmmu gaaw. Wa minhum am na ca ñu munaafiquuna ya man koo xam ne yalmisuka dana ayibal la fi sadaqaati ci sarax yi ngay joxe. Fa in u'tu ndeem joxeef na minha ca sarax ya raddoo ñu gërëm, wa in lam yu'taw ndeem joxeeful leen minha ca sarax ya isaa ci mbetteel hum ñoom yasqatuuna ña ngay sànji. Walaw annahum donte naka ñoom raddoo gërëmoon nañ maa aataahum la nga xam ne jox na ko laahu Yàlla wa rasuuluhu yonent bi ci ay màng, wa qaaloo ñu ne xasbunaa doy nañu laahu Yàlla, sa yuutinaa dana jox ñu laahu Yàlla min fadli ci ngëneel wa rasuuluhu. Kon de innaa naka ñun raaxibuuna way xemem lañ ilallaahi jëm ci Yàlla. Bu ñu defoon lii mu nekk lu gën ci ñoom mu xasaf ko. Kon dafa am ci ñoom ñoo xam ne ndeysaanam bu yonent bi di joxe asaka ya moo doon ku ñuy wax Jawaaz. Ba yonent bi jëlee asaka ya di ko joxe, mu taxaw ne xay xoolal kii waaye jël seen alal yi dajale ko di ko jox sàmm yi, ay sàmm la koy jox, jàllar bi ko di wax ne la muy atte lu maandu la. Moo tax Yàlla wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati. Te ànd ak loolu kat boo ko joxee mu jël, te bu jëlee dootul waxati dara. Su amul nag booy jox nga teggi ko rek nag mu daas làmmiñam wu ñaaw wa. Lii nag fa mel ni ci kër yi, dafa mel ni ci kër sëriñ wala ci politique la wàcc. Tey dana bëri taalibe bu toppab sëriñ, bu ko sëriñ ba muqaddamalee mbaa mu yëkkati ab cër jox ko ko rek mu tagg sëriñ baa fi gën. Bu sëriñ bi séddalee joxut ko nag mu xas sëriñ bi, boo mën naa def sax transhumant dem seeti beneen sëriñ. Lu yàqu rek ñi ni transhumant amee ci politique bi ni la amee ci kër sëriñ yi. Ñooñu nag lu yàqu ñoo ko indi. Politique yi tamit da nga gis ko toppam nit sonn, parti bi coow la bëri, boo ko takkee ndomba tànk mu tagg la, soppeeku sab géwél.
Bis boo tekkee ndomba tànk ga, mu commencé taxaw di la xas, di wax lu bon ci yow, te lu bon loola yéen a bokkoon nekk ca. Kon ñii fuñ jëm, gëmuñ dara, xalal dong ak dund dong lañ gëm, te loolu moo bëri. Kon jikkooy yahud dafa bokk ci ñoom, boo leen joxee ñi tagg, boo leen xañee ñi xalab. Loolu tamit jikko la ju bon joo xam ne jullit ñu bëri sàcc nañ ko ci ñoom di ko jikkoo. Bokk na ci seen jikko tàppet, ragal tamit, ragal dee bëgg dund, seen dund la. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Waaye tamit loolu jikko jullit ñu bëree bëri bëri la, xuttu lool, bëgg dund lool, bëgg fee des lool. Lu tax tamit nga dee loolu? Kon nañ ci bàyyi xel, amul njariñ. Loo fi yàgg-yàgg, bis bu dee ñëwee fay mel ni mosoo fee nekk. Yonentu Yàlla Noox mi fi yàggoon, bi ñu ko laajee àdduna ak moom nu mel, mu ne fa mel ni néeg boo xam ñaari buntu, ma jaar ca bu njëkk ba génne ca morom ma. Nga xam ne nubbootoom nga rek 1000 at la. Fa labisa fihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman. Xamsiina aam jooju mu setti mooy at yu neex yam dund ca nitam ña rek, waaye du nubbootoom nga rek 1000 at la. Léegi nag mi ngi wax sarax yi ñi ko moom. Indi baatab innama, ñaari xaraf la, inna ak ma. Inna dafa ñëw di kiital, di saxal, maa ñëw di dàq. Ñoom ñaar boo leen boolee xasru la ci balaaxa, muy tekki ne sarax yi juróom-ñett ñii ma tudd rek ñoo ko moom. Bu leen ca dugal ku ca bokkut, bu leen ca génnee ku ca bokk. Moo tax mu tàmbalee ko, Yàlla xasru ko ci innama. Sarax yi ñii rek la, kenn du bu ca dollee kooti, kenn bu mu ca wàññee kooti. Moo tax mu ne innama sadaqaatu, ndaal asaka yi, lil fuqaraa yi, aji nekk la ñeexal ñu ñàkk ñi, mooy ñoo xam ne xamuñ dara, buñ yelwaanu duñ dund. Wal masaakiini, ak miskin yi, mooy ñoo xam ne xam nañ waaye lañ xam doyut leen. Wal aamilina, ak way liggéey ña, alayhaa, ca asaka ya, luñ bëri le bëri le nañ leen jox, muy jaraaf ya. Wal muallafati, ak ku ñuy tàpp, qulubuhum, seen xol ya, moo xam jébbalu nañ wala jébbaloo guñ. Jébbalu nañ, ñu ne nañ leen jox pour ñu sax, wala jébbaloo guñ te ku leen jox mën nañoo jébbalu, wala dañoo xam sax seeni ndend ca yéeféer ya ñu leen di jox, ñu ne kon ñoom tamit nañ leen jox, téye leen ko. Wala sax seen làmmeñ a ñaaw, ñu ne ku leen jox ñi tagg lislaam, ku leen joxut ñi xaste, nañ leen jox ngir mukki seen làmmeñ wu ñaaw wa. Wa fi riqaabi, danañ ko joxe tamit ci xob bi, ku ñu jàpp jar-jar, te mooy ku ñuy xob bi, koo xam ne dafay njotoo. Wal xaarimina, ak way boruña, ñu boruñu tamit te boruñu woon ngir yàq ba tagga témbe, dañ leen jox asaka, fayal leen seeni bor. Wa fi sabilillahi, ak ci jihaad ci yoonu Yàlla, moom rek la ko Malik firee. Wabni sabili, ak doomi yoon, dañ ko ca jox, mooy ku tukki tagga témbe, amul lu ko indi, donte fa mu bàyyee koo xam na fa alal waaye mënu caa jot te xamul ko ko lebal. Lii nag faridatan, muy farata, faridatan, muy dogalab Yàlla boo xam ne dogal na ko, mi ne muy dogal boo xam ne mi ne laay tukkee ko na ci Yàlla. Wallaahu, Yàlla, alimun, xamaa kon la mbindeefam yi, xakimun, ku xereñe la tamit ci njëfteefam. Ba tax na ñii rek lañ war a jox, te ñii ku leen bu mali buñ ko firee nga xam ne ñii xëyoon nañ ku leen jox. Faqiir moom la Alquran njëkk a tudd, mooy koo xam ne xamul dara, bu yalwaanu rekk du dund. Faqru lu métti la. Yonent bi daana muslu Yàlla ci ñàkk. Xamoon na ñaan yum doon ñaan bu xëyee ak ñaan yum doon ñaan balaa tëdd. Yooya bokkoon na ci ñaan Yàlla musal ko ci ñàkk, muy faqru. Waaye miskin nag mooy koo xam ne xam na, waaye lim xam doyut ko. Mën naa xamee étage, xamee ay jabar, xamee tamit ay immeuble, mbaa moo xamee sax ay 4x4, waaye terewut fa, maanaam miskin la. Dégg nga de, mooy koo xam ne la ma xam doyu ko. Kooku mooy kon mooy safaan ba, kon mooy faqiir bi. Miskin bi mooy koo xamul dara. Waaye loolu ma waxal tamit, Maalik ak Saafi yu dañ cee wutee. Saafi yu dafa gëm ne faqiir mooy ko xamul dara, comme ni ma la ko njëkk a waxee. Miskin mooy koo xam ne xam na, waaye lam xam doyu ko. Maalik ne déedéet, miskin mooy koo xamul dara, faqiir mooy koo xam ne xam na, waaye lam xam doyu ko. Noonu la ko Maalik déggee. Kon seen diggante duñ benn. Kii dafa jàppee ne faqiir mooy koo xam ne bu yalwaanu du dund, moom la. Miskin mooy koo xam ne mën naa dund saa mu yalwaan. Saafi yu nag wax ne miskin mooy koo xam ne am na, waaye lam am doyu ko, mu tegtaloo ko: amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluna fil bahri. Kon ñooñu am nañ gaal, gaal xa alal la koy jënd ay millions.
Ñu gaal ga tamit am na lum leen di liggéeyal, ñu koy jur. Mu ne kon moom la. Wala fi alquran waxeen aw miskinan za matrabatin. Kon loolu la. Kon noonu la Saafi yu jàppee miskin. Bu ñoom ñaar nag buñ dajee, boo ko seetee, faqiir mooy ki gën a xaajoo, waaye miskin la ñuy jiital, ndax faqiir ak miskin la. Su ko defee kon nag noonu mooy gis-gisu Malik, loolu mooy gis-gisu Saafi yu. Yonent bi nag moom mosta dañ di muslu Yàlla ci faqru, ku ragaloon ñàkk la. Waaye nag mosta dañ di ñaan Yàlla def ko miskin. Dafa ne: yow Yàlla, Yàlla nga ma dundal may miskin. Waaw, ñaanoon na Yàlla dund, Yàlla def ko muy miskin. Dund ak miskin dafa neex, mooy tey nga am rek, ëllëg doo xam, te loolu dafa lay gën a delloo ci Yàlla. Loolu baax na di, dégg nga. Kon loolu mooy faqiir ak miskin ci dégg-dégginu Malik ak Saafi yu. Léegi nag aamiliina mooy ñuy liggéey ci asaka ja, ñun luñ bëri bëri la dañ leen jox, ndax xaalis dafa xeeñ, ku koy séddale da nga cay bëgg. Moo tax xaamil bi bu nekkee di faqiir mbaa mu nekk di miskin, mën naa jàpp ñaari yoon. Loolu la Xalil wax. Mën naa taxaw ne jox leen ma, ñu ne lan nga? Mu ne faqiir laa mbaa miskin laa. Ba mu pare na joxaat leen ma, ñu ne ko lu tax? Mu ne aamil laa. Mu àll fa xulóom ñeenti xaaj la. Ku dugg bees ci lislaam nañ ko jox ngir tàpp xolam mu gën a dëgër, xam ne lislaam diine dimbalante la, jullit ñëpp ñooy mbokkam. Ku dugg gut te ku ko jox dara dugg, nañ ko jox. Koo xamee ne nii dafa am ay moromam yu ñuy jox foofa, ñu ne ko tim nañ ko jox. Koo xamee làmmiñam a ñaaw, ku ko jox mu tagg, ku ko joxut du tagg, nañ ko jox. Waaye ñaar ñëpp nag dañ nañ. Moo tax Yonentu daana jox ñii, Abubakar di leen jox. Bi Omar ibnu Xataab toogee, ñu def délégation, ñoom ñu duggagut ne jox ñu. Yonentu fa ñu daan jox Abubakar, mu ne déedéet, lislaam léegi xoomal na walis leen, bu ngeen mënee ñëw, bu ngeen mënut baax, lislaam ji xam na doole. Riqaab mooy koo xam ne tey jaam la, ñu jël ci alali asaka ji jënd ko ci pour mu njotu, wala da doon njotu sax mu am lu mu desee, nañ ko ci jël ci alali asaka ji fayal ko ca mu nekk gor. Xaarimiina mooy ñu boru, boru jënd pour ab dépense wala kër goo dëkk wala yére yoo sol, xamoo loo fayee, nañ seetlu tolloog sa bor ba ñu fayal la ko ci asaka ji. Fi sabilillaahi nag ci Malik mooy kuy jihaad, buy Saafi yu nag projet l'islam yëpp, daara mën nañ ko jox asaka, juma, jàkka, hôpital, yoon. Waaye buy Malik nag moom kuy jihaad rekk la. Ibnu sabil mooy ku takk ku tagga témbe, xamul lu ko indi, donte am nay xalal ci xalal dëkk ba mu baax te xamul ku ko lebal, des na ko jox asaka ba mën a yegg fa mu jëm. Juróom-ñett ñii nag dëgg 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 ko xam ne kon lislaam tamit diine social la, ndax wax dëgg Yàlla nag ñii ñu tudd yëpp xaajoo woon nañ nag jëm ci asaka. Ku leen jox dimbali nga société bi, ku leen jox tamit dëgg dëgg nag Yàlla dana la bàkk ci lu baax li nga xam ne nii def nga ko, ndax di tamit lu baax la. Aaya ji ci tegu nag mooy wallazina yuusuuna rasulallahi. Ñooñu dafa wàcc ci benn waay ju bon doon xas yonent bi, di nit ku ñaaw bind. Ndeysaanam Nabtal lañ ko daan wax. Nabtal ibnu Xaaris, ku karawam nga sëqoon mu jëxam, bët ya xonq cor, lexam ya xonq, am tipp ay pitt pitt, bindam ba ñaaw. Ba yonent dafa daan wax ne man ahabba an yanzura ila shaytaan fal yanzur ila Nabtal ni Xaaris. Ku bëgg a gis seytaane rek xoolal ci Nabtal mi. Dafa daan rambaaje waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci munaafiqiina yi, lu mu dégg ci yonent bi dem yóbbu ko foofa. Ñu ne ko bul def lii, mu ne ay ah kay, yonentu benn nopp rek la, lu ko nit wax gëm na ko. Bu ngeen waxee rek ngeen gëñ ne waaye wallaahi nangam rek moom gëm na ko. Yàlla ne ah kay, moo tax kilifa guñ fi xasee benn nopp bu mu la naqari, ndonol yonentu bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Moom de benn nopp rek la, ndax nit ki bu jàppee boppam nit ñi benn nopp lay doon. Boo jàppee ne kenn du fen, nit lu ko jaral fen warta am, rawatina fenu gratuit, fen woo xam ne xamoo ca dara, rambaaj goo xam ne xamoo ca dara, soxor goo xam ne xamoo ca dara, gratuit la. Lu ko fi jar nga jàppee sa bopp nit ñi nag, su boobaa yow da ngay foog li ñu wax rek dëgg la, rawatina lu mu gëñ. Ku njëkk ci sa nopp bi rek la mu wax rek yow moom la, jeex na. Yàlla nag ne benn nopp la, waaye nopp la boo xam ne nag xiiw dong lay dégg, waaye du déglu mukk safaanab yiw.
Dëggal na Yàlla moom nopp ba, dëggal na jullit ñi. Kuy jullit rek loo wax yonent bi gëm na ko. Moom jullit warta fay boppam. Kàddu dafa foor. Ci lañ lay jàppee, ci lañ lay bàyyee, ci lañ lay dëggalee. Moo tax sama borom tofal ca ne, dégg nga de, allazina gaaye nga xam ne yuusuna danañu lor nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaquluuna ñuy wax ne huwa moom de uznun benn nopp la. Moom de borom kilifa ak benn nopp la. Sama borom nag ne qul waxal ne moom de uznun nopp la boo xam ne dana déglu xayran yiw lakum ñeexal leen, waaye du nopp buy déglu xay. Yu'minu dana mu gëm billaay ci Yàlla, wa yu'minu dana mu dëggal lil mu'min ñeel way gëm ñi, laam la jalgatee. Wa rahmatun yërmande la li fa ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ minkum ci yéen, wala fa ñi nga xam ne tamit yuusun danañu lor rasulullah yonentu Yàlla bi, lahum dal na seen kaw azaabun mbugal aliim may bërëm ak mëttal. Yaxlifuun danañu gëñ billaay ci Yàlla lakum ñeexal leen, yéen ne yéen lañu ànd ak ci lépp, li yurdookum ngir nañu gërëm loo leen, te wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentoom bi axaqu ñoo gën a xey an yurdoo bañ gërëm loo leen de ci ak topp. In kaanu ndem nekk nañ mu'miniin di way gëm, ku gëm dëgg-dëgg ngërmande Yàlla ngay wut. Waaye nag alam ya'lamu ndox xamuñ ne annahu naka lay mbir tey mbir man yuxaadidi képp koo xam ne wuutee na laaha Yàlla wa rasuuluhu ak yonentoom bi, fa inna lahu aji nekk la ñeel ko naaran safara, naara jahannama, safaraaw jahannama, xaalidan mbir mu nettali ak béelam fiihaa ci safara. Zalika loolu la nag alxisyu mooy gàcca alazimu gay aji màgg de. Yaxdaru dana moytu munaafiquuna munaafiquuna ye an tunazzala ba wàcceef alayhim ci ñoom suuratun saar tunabbi'uhum bu leen solo maa fi quluub nekk seen xol ya ci ak nifaaq. Qul waxal ne istahzi'u na ngeen yëjji, inna Allaha naka Yàlla, waaye loolu xuppe la, muxrijun aji feeñal la maa taxzaruun li ngeen di moytu de dana ko génnee de. Wala in saalahum, wala in saaltahum, wallaahi soo leen laajoon seen ak yëjji ci yow ak ci alquran, la yaquluna danañ wax ne innaa naka ñun kunnaa nekk nañ rek naxuudu di xuus wa nal'abu ñuy fo, dañuy caaxaan, dañuy fo nii rek, li ñuy wax sax bàyyiwuñ ko xel. Qul wax leen ne abillaahi ndax ci Yàllaam lëmm wa ayaati ak aayaam yi wa rasuuli ak yonentoom bi kuntum ngeen nekk tastahzi'uun di ko yëjji. Laa ta'taziruu bu leen ngantalu, xad kafartum yéen daal weddi ngeen ba'da imaanikum, wala nga ne rek xad kafartum feeñal ngeen seen ak weddi ba'da imaanikum gannaaw maanaam feeñ gannaaw feeñal seen ak ngëm de, da ngeen waxoon ne gëm ngeen du dëgg. Yàlla ne in yu'fa ndéem jéggaleef na an taa'ifatin ci kuréel minhum ci ñoom ku mel ni maxsiyu tu'azzab def na mbugal taa'ifatun kuréel ci ñoom ndax bi annahum ci naka ci sababu naka ñoom kaanoo nekk nañ mujrimiina di ay kàccoor. Te nag al munaafiquuna naafiq yu góor ya wal munaafiqaatu ak naafiq yu jigéen ya ba'duhum lenn ki ñoom min ba'd ñu ngi tukkee ko ci ne ñoo niroo ci lépp rek. Ya'muruna dañu digle bil munkari ci lu bon muy ak kéeféer ak mooy Yàlla, wa yanhawna ñuy tere anil ma'ruufi ci lu baax te mooy topp Yàlla ak gëm Yàlla, wa dégg nga, wa yaqbiduuna ñu ngay ngëb aydiyahum seen loxo duñ dundale mukk ci wàllu Yàlla. Nasoo bàyyi nañ laaha Yàlla fa nasiyahum Yàlla tamit bàyyi leen musaakala la. Innal munaafiqiina naka naafiq yi hum ñoom ñëpp faasiquuna ay kàccoor lañ. Wa'ada dëxal na laahu Yàlla al munaafiqi naafiq yu góor yi wal munaafiqaat naafiq yu jigéen yi wal kufaara ak xéeféer yi dëxal na leen naara jahannama safaraaw jahannama xaalidina mbir mu nekk seen ak benn fiyaa ca safara hiya moom safara de xasbuhum ak doy la leen muy seen am mbugal wala anoon solo na yërmande laahu Yàlla wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal muqiimun moo xam ne mu sax lay doon. Su ko defee nag Yàlla wax ne yéen munaafiq yi bu leen nekkal fi mel ni nga xam ne min qablikum jiitu woon nañ leen kaanoo nekkoon nañ sax ashadda di gën a tar minkum ci yéen quwwatan ci kartan wa aksara ñoo gënoon a bëri amwaalan ci xalal wa awlaadan ak i doom. Kon nag fastamtaxoo na ngeen yóbbalu bi xalaaqihim ki seen cër ya ci àdduna, fastamtaatum yóbbalu ngeen yéen munaafiqiin yi bi xalaaqikum ki seen cër yi, kamastamtaa naka la yóbbaloo la si nañu nga xam ne min qablikum jiitu woon nañ leen bi xalaaqihim ki seen cër ya, wa xuttum xuus ngeen ci neen ak di saaga yonantu bi kallazi mel ni ña nga xam ne kallazi bi maanaa kallazi na xaadoo xuusoon nañ ñoom tamit ulaayka yooye gaay xabitat sippeeku na amaalum seen jëf ya fi dunya ci àdduna bi wal axira àllaaxira ulaayka yooye gaay hum ñoom alxaasiruun ñoom di way perte ña de. Kon tamit ñeen a niroo, ñu bon ñëpp a niroo, ñu baax ñëpp a niroo. Yàlla nag wax yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci aaya yooyu ne yonantu bi nopp ngeen benn nopp la, waaye nopp la boo xam ne yiw dong lay dégg. Dëggal na Yàlla, dëggal na jullit ñi. Yonantu moomu yërmande la ñeexal ñi gëm, ñi nga xam ne dañuy lor yonantu bi di wax loolu ci lu ñaaw loolu ci moom, safara mooy nekk seen dëkkuwaay. Su ngeen dajee ñoom nag dañuy gëñ.
Yéen lañu ànd ak dañ leen a bëgg a gërëm loo rek. Waaye ala kulli xaal, sàkku ngërmande Yàlla moo ëpp doole ak ngërmande ak Seyduna Muhammad. Ku ko xam, xam nga loola, ndax Yàlla dafay dëppale boppam yonent bi toujours. Man ataa Allah faqad, man ataa rasul faqad ataa Allah. Atiu Allah wa atiu rasula, man yuti rasul faqad ataa Allah. Fii tamit, wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu. Su ko defee nag kon loolu lépp seen jikko la. Te boo gisee tey aaya yooyu mu wax ko ci munaafiquuna yi, ñu xiis lañ, xittewoo woon nañ sax bëggoon a rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo buum. Su ko defee nag, tërlu ko ca Aqabatu googa ba gëléem nga sax tiit. Yàlla dogal nag bagaasam ya xam lu ca daanu, Muhammad ibnu Maslamata moo protégé leen. Ba mu paree yonent bi laaj ko ne ko ndax xàmmee woo ci kenn ki ñoom? Mu ne ko déedéet, ndax dañoo maskaw. Yonent bi ne ko ñoom ñëpp xam naa leen, diw ak diw ak diw ak diw ak diw lay. Su ko defee ñooñ nag, ña ca tuub ku mel ni Maxsiyu Ibnu Himyar, soo Yàlla jégal na ko. Ñi nga xam ne nag dañoo sax ci seen nifaaq ga ba xëy dee, ñoom safara lañ mujj dem. Yàlla ñu Yàlla musal ki ñooña. Su ko defee nag moom mujj na jébbalu, rafetal lislaamam lool. Nekkoon na sax daan reeloo yonantu bi. Mujj xuusatut ci dara lu ñaaw, lu baax rek la mujj di wax ba mujj dee. Mu ne nag ñii ak ña jiitu woon ñoo niroo seeni jikko ya, moo tax tamit bu ëllëgee ñoom ñëpp ñooy bokk fu ñuy dem ëllëg ci safara. Aaya ji tofu ci, muy maanaam, alam yatikum naba'u lazina min qablihim. Xanaa ñoom ñii lii ñii ne mënuñ koo bax, xanaa dañoo jël repère ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Niti Aad ña leen ëpp doole, niti Luut ña, niti yonentu Yàlla Muusaa ya, dañ saxee ci lañ ne xal ko nañ dem safara. Sa gaa yi buñ continuer ci lii foofu la ñuy mujj. Moo tax mu ne alam yatihim, ndax dafa leen a dikkalut. Sa gaa yi continuer di la xas. Naba'u lazina, solo ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen. Qawmi Noohi, niti Noox ña laa wax, wa Aadin ak niti Aad ña, Yàlla yónni woon ci ñoom Hóot. Wa Samuud ak niti Samuud ya, Yàlla yónni woon ci ñoom Saalihu. Wa qawmi Ibrahim, niti Ibrahim, yonentu Yàlla Ibrahima ya. Wa ashaab Madyana ak mbooloom Madyana, Yàlla yónni woon ci ñoom Suaybu. Wal mutafikaati ak ñuñ dipparti ña, buy niti yonentu Yàlla Luut ya. A antum, ndax ñoom atat, ñoom di atathum dikkaloo ne rusulum seen yonentu ya. Bil bayyinaati ci la yu leer naññi. Bañ ko weddee Yàlla xalak leen. Fa maa kaan nekkul laahu Yàlla li yazlimahum di leen waaj a mbugal. Waaye kay walaakin li fi nekk hum ñoom, walaakin li fi kaan nekkoon yazlimuun di tooñ anfusahum seen bopp. Yàlla de waajul leen a tooñ sax, ndax Yàlla du tooñ, du borom ak tooñ. Waaye ñoo toggoo seeni bàkkaar ba mujj jural leen ak mbugal. Wal mu'minuuna way gëm ña, wal yu góor ña, wal mu'minaat way gëm ñu jigéen ña. Ba'duhum lenn ca ñoom awliyaa'u ba'din xarit lenn lañ, way méngoo lañ lenn. Moo tax ya'muruuna dañuy digle ma'ruuf ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkar ci lépp lu xaraam, wa yuqiimuuna ñu bokk ñu ñëpp di taxawal salaata julli, wa yu'tuuna ñuy joxe sakaata asaka, wa yutii'uuna ñuy topp laaha Yàlla wa rasuulahu ak yonentam bi. Ulaayika yooye gaa yi melokaanoo melokaan yi, sa yarhamuhum xal sa leen a yërëm laahu Yàlla. Ko defee inna laaha naka Yàlla asiisun ku not la ci mbiram, hakiimun ku xereñe la. Su ko defee nag wa'ada dëxal na laahu Yàlla moom ne way gëm ñu góor ñi, wal mu'minaat way gëm ñu jigéen ñi, jannaatin ay tool tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci ronam al anhaaru sew nda yay ñeent, xaalidiina mbir mi seen ak béel fiihaa ci aljana ya, wa masaakina dëxal na leen ay dëkkuwaay tayyibatan yu teey fii jannaati adnin mbir mu ngi nekk ci aljana ay sax. Waaye nag wa ridwaanun asi ngërmande su tuuti mi lay bàyyi ko ci Yàlla akbaru moo gën a màgg loola lépp de. Zaalika loolu nag muy mbër gën a huwa moom alfawsu mooy te xasim gu màgg ga de. Kon nag asi ngërmande tankiir gi dafa nekk tankiiru taqliil. Moo tax waa aljana yi bu ñu Yàlla dugalee aljana, Yàlla ñu ko Yàlla defal, ñu nekk ca bànneex ya, xéewal ya bëri, Yàlla ne waaw, nu ngeen gisee mbir yi? Ñu ne ko lii kay teraanga mënu koo paase. Mu ne tey ma joxe leen lu ko ëpp. Gan teraanga? Mu ne damay wàccee sama ngërmande ci yéen, ngërmande goo xam ne dootuma leen sànjati mukk. Moo tax kon ngërmande Yàlla moo ëpp doole aljana ak lu ci biir. Yàlla na Yàlla may ñu ngërmandeem, te Yàlla may ñu tamit yërmandeem ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu melokaanoo melokaan yii nag amee dëkk, daa Yàlla leen dëkkuwaay yu baax, dana leen yërëm. Way gëm ñu góor ñi ñu jigéen ñi. Kon foofa dafa bëgg ne kon lu war góor rek war na jigéen, góor ak jigéen ñoo xam na parité, ñoo tolloo ci warteef, tolloo ci yelleef.
Ñoo tolloo ci wareef ak ci yelleef. Lu waay lu Yàlla santaane ci li ñu war a def, du wax ne góor lii, jigéen lii. Julli moom xamul góor ñaar rakka, jigéen ñen benn rakka, déedéet, ñëppay bokk julli rek, bokk joxe asaka. Weeru koor xamul 25 fan jigéen, 30 fan góor, déedéet, ñëppay toll. Foofu la parité bi nekk. Waaye nag buñ demee bay fay tamit, Yàlla du wax damay fay lii góor mu mat, jigéen genn wàll, déedéet. Kon ñoo tolloo ci warteef, tolloo tamit ci yelleef. Waaye xalaa kulli haal nag duñ benn. Wala zakaru kal unsa, kooku Yàlla wax na ko. Ndax góor mooy première matière, moom la Yàlla njëkk a bind, doora nag jigéen nekk deuxième matière. Moo tax moom mi première matière moo xattan nubuwatu, moo xattan xutbaaniyatu. Jigéen mi deuxième matière, ñaar yooyu xattanu ci dara. Li mu nekk première matière a tax ku ko rey moom góor 100 gëlëm, jigéen mi deuxième matière 50 gëlëm. Kon duñ benn. Kon nañ bàyyi caaxaan yi. Tabuwaay yi naan parité, ma ne xanaa karité nga bëgg a wax. Parité kay ëpp naa waxate ci góor ak jigéen, duñ benn di. Jigéen bu ñàkkee fayda ba tolloo góor fay perte di. Yow kat yow, góor mooy sang, waaye jigéen mooy chef. Chef mooy koo xam ne fay ñëw fekk lépp pare. Dañ laa tabaxal kër gi, méebalal la ko, jëndal la télé, wutal la oto. Yow da ngay ñëw jëriñoo rek, loolu lépp dara waru la ca. Wutal la dépense la nga war a jëriñoo lépp. Soo ñëwee bëgg a tolloo góor yi, takkaayu di ko wuti, ngay sonn, ngay toroxal sa bopp. Bu leen ko nangu, bu ngeen tolloo ngeen perte de. Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaara wal munaafiqiina. Yàllaa ngi wax ak yonentu bi nañ jihaat ak xéeféer yi, ñu bon lañ. Rawatina nag ña bëggoon a rey yonentu bi laylatal aqaba ba muy dellu si bàyyi ko Tabuuk. 10 nit lañu woon lu teg. Xamaar ibnu Yaasir dóor xar-xaramu gëlëm ya ca kanam rek, gëlëm ya daw départ. Fekk ñoom ñoo leen riiral, ñoo tiitloo gëlëm yi ba bagaas yonentu Yàlla Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallam am yu ca wadd. Mu laaj ko ndax xam nga ca kenn? Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne ko ñëpp laa xam. Ba mu xëyee nag ba mu dem ñibbi la leen xoolu, ñu gëñal ko ne ko wallaahi naruñ woon loola. Fekk Yàlla xamal na ko yonent bi, raateleel ko liste bi kan ak kan lañ ba mu jeex tàkk. Moo tax sama borom ne yaa ayyuhan nabiyyu, yow yonentoob Yàlla bi, jaahidi na nga jihaat ak kufaara xéeféer yi ci jaasi, wal munaafiqiina ak naafiq yi, waxlus na nga xiisal jihaat ga alayhim ci ñoom. Wa mawaahum seen tàpp waay jahannama mooy safara de. Wa bisa bon na almasiru mujj waay ba te mooy safara. Yaxlifuuna danañu gëñ ñoom mbir moom, danañu gëñ ñoom munaafiq billaahi ci Yàlla ne maa qaalu waxuñu loolu, mooy saaga wuñu yonantu bi, te yonantu yëg na ne saaga nañ ko. Yàlla ne wala qad qaalu, wallaahi sa dëgg-dëgg wax nañ kalimatal kufri baatab xéeféer, wa kafaru feeñal nañ ak weddi baada islaamihim gannaaw feeñal seen ak ngëm. Su ko defee waxam moo xitteewoo nañ bi maa lam yanaaloo ci loo xam ne mënuñ koo xam te ma doon rey yonantu bi manta ne koo xam ne wallaahu yaxsimuka min naas la ko Yàlla wax, foo koy rayee. Wa maa naqamoo weddi wuñ illaa an agnaahum lu dul loo xam ne xoomal na laahu wa rasul ak yonantu bi fadli ci ngëneelam li leen Yàlla xoomalal ci màng yi te ñu xaajoo woon ko, yonantu bi séddal leen ko, moo tax ñuy fuuy di tëb di dal. Fa in yatuubu, bu ñu tuuboo nag, ba ñu tuubee bàyyi nifaax ga, gëm Yàlla, yàkku dana nekk xayran diw lahum ñeexal leen. Wa in yatawalaw, bu ñu dëddoo walis gëm, yu'azibhum dana mbugal leen laahu Yàlla azaban mbugal alima may bër mag méttal fi dunya ci àdduna wal axirati àllaaxira. Wa maa lahum an lan moo leen ñeexal fil ardi, wa maa du leen ñeexal fi ardi suuf min waliyin ci kenn ku leen wattu, wala nasira kenn ku leen dimbale. Xamut ñu dee dem safara rek, loolu rek lañ mérito. Yonentu mi nga xam ne weñ yeeg bala yeeg malaaka yeeg njanaaw yeeg jinne yaa ngi ko sopp, yow ngay nit, loolu rek sens la ci yow. Xamoo dara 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 loo njukkalee Yàlla bëgg rey ab yonentoom. Te xanaa xamuñ ne yonentu boo dégg ñu ne rey nañ ko, Yàlla da koo digalul xeex, waaye Yàlla yonentu bu mu digal xeex moo lay xeexle. Waaye yonentu yooyu ñu rey yëpp digaluñ woon leen xeex. Koo xam ne nag moo taxoon Yàlla bind mbindeef yi di yonentoo yonentu yi, Yàlla garanti ko wallaahu yaxsimuka mina naasi, yow ngay naasi bëgg koo rey, fu muy mujj? Kon da ngaa bëgg a weddi wax Yàlla, mënta nekk. Aaya ji tofu ci aaya ju daw yaram la, waaye ne xalal nit ñi xiir nañ ci, waaye wallaahi jarut ko. Léegi-léegi nit ki topp xalal ba mu xëy dugal ko safara. Amoon benn waay bu ñu tuddee Saalabatu, njëlbéenam rafetoon lool, mu bëgg Yàlla, fonk julli yépp, di ko julli jee ca jàkkaay yonentu ba yonentu bi ràññee ko.
Ñu ko daan tuddee Saalabatu. Mu joon nañ sax di ko dàkkantalee xamaamul masjid, pitaxam jàkka ji, bëgg jàkka ba mel ni pitax ya. Bis jot nag mu bokk ca ñuy gën a teel a ñëw ca jàkka ja. Yonent bi ne ko: yow de gis naa la ngay teel a julli si lool. Lu ko waral? Mu ne ko: ñàkk rek, benn yére laa xam, may teel a ñëw, su ma julli rek gaaw dem summi ko jox ko sama jabar mu sol ko, ñaanal ma ma xam xalal. Yonent bi ne ko: tee ngaa muñ, xool ci man, su ma neexoon wurus yeeg doj yeeg montagne yeeg yépp soppeeku wurus ñeexal ma, waaye ñaan naa Yàlla dundal ma may miskin, mu ray ma may miskin. Dundab taalibi dafa neex, dafa sakkan. Mu ne ko daal man xam naa ne su ma Yàlla dimbalee ba ma xam xalal ci laay dàq jaamu Yàlla. Mu ñëw, yonent bi ne ko: demal nga toog ta nga muñ, sant Yàlla la Yàlla defal, ndax lu tuuti lu ñuy sant moo gën lu bari lu lay bewloo. Mu ne: déedéet, dimbale ma, ñaanal ma rek. Wallaay soo ma ñaanalee, su may Yàlla joxee xalal danaa ci sant Yàlla, danaa def lu baax. Yonent bi nag ne: allahumma aati Saalabata maala, yow Yàlla, Yàlla nga jox Saalabata maal, xalal. Xalal lam ja mujj di bëri, ay gàtt la xamee woon ñuy jurante di bëri ba mel ni sax yi ci bëri. Mu dem a dem ba ci kanam Madinatul Munawwara xat ci moom, mu topp gàtt ya. Léegi nag kat mënta julli seeti fajar ndax dafay xewi, mënta julli ci timis ak gee ndax dafay ratt ak a xeew. Léegi yonent bi laaj ko, ñu ne ah, ñu ngi ci jàmm de, ci ak suñu pas-pas, xalal ji rek lañ topp. Dema dem ba ci kanam mënta ñëwati tusubaar ak tàkkusaan, day sàmmi, ma nga topp xalal ja. Dema dem ba ci kanam xajuma dong lay ñëw. Mu jigi gàtt ya bëri, xajatul Madinatu Munawwara xàll ba, mu mujj tukki. Na Madina fooree dëkk fa ni mu fooree, xalal ji tax mu génn dëkk ba. Xajuma lay ñëw, léeg-léeg sax mu tëbal ñaari xajuma, léeg-léeg ñett, léeg-léeg ñeent. Dema dem nag ba asaka wàccee ki ñetteelu at ca gàddaay ga, yonent bi yónni ne nañ dem ci moom wax ko mu joxe asaka ji. Mu calculer gàtt yam war a joxe, mu bëri lool. Mu ne lii daal impôt rek la, man duma ko joxe. Aa, loolu métti yonent bi lool. Mu mujj ñëw bëgg naan arrière, yonent bi ne ko Yàlla wax bu ma ko jël, soxlatul sa xalal. Yonent bi génn àdduna, mu ñëw ci Aboubacar, Aboubacar ne ko xalal ju Yàlla gedd, yonentu gedd ko, soxlawuma ko. Jamonoy Omar ibnu Xataab mu ñëwati, Omar ne ko xalal ju Aboubacar gedd, yonentu gedd ko, man Omar soxlaatuma ko, dàq ko. Ca la nekk na bu mujj mu génn àdduna. Ñu ne ci xilaafa ak Seydina Usmaan ci la génn àdduna. Kon nag jaayanteeg Yàlla ne bu ma Yàlla joxee xalal danaa ko topp. Yàlla jox la xalal nga jàmbu Yàlla, fii ngay mujj dem safara. Xalal moom mbugal la ci sa àdduna bi, mbugal la ëllëg ci àllaaxira boo ci defut la ca war. Soo xasee yor xalal mbugal la, foo toll dootoo sa xel dootul dalati, foo toll yaa ngi jumti yumti yumti, foo toll yaa ngi gëstu, yaa ngi topp. Mais yi ñuy xam xalal sax ci àll bi nelawatuñ guddi, waxuma la bëccëg. Yaa ngi garde, yaa ngi gëstu, yaa ngi réglé. Jamaa maalan wa addadahu ci ngay nekk, topp magasin ya, topp gétt ya, topp maanaam alal jaag bor ya, ca ngay nekk coono booba ba mu moytuwut sax sa diine dootul rafetati. Nga nekk ca ba dee tamit nag ñu jël xalal ja lakkee la ko, nga dem safara, lu ko jar. Moo tax kenn ku ne fi nga bëgg a toll, fi la Yàlla tolle moo ko gën. Bu la Yàlla defee nga ñàkk, gërëm ko. Su ko defee kon nag ku ñàkk te muñ mën naa dem ba ëpp doole koo xamee ne nii dafa am xalal tey sant. Boo demee boroom xam-xam yi coow nañ ci diggante as-saabiru ak shaakir ku ci ëpp doole. Coow lu bëree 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 bëri la ci boroom xam-xam ya wax. Waaye alaa kulli haal ñoom ñaar ñëpp nag baax nañ. Moo tax genn góor dafa amoon jabar, jabar ja rafet lool, moom mu ñaaw lool. Benn bis jabar ja xool ko rek ree, tàpp ko daanu. Mbaa jàmm? Mu ne ko ay jàmm la, maa xam ne ñu ñaar ñëpp aljaana lañ jëm. Ni ma rafeteeg ni nga ñaawee, te fasuma yéene génn ci sëy bi, yaa may denc de mbaa ma denc la. Xam nga ne kon man mii ci muñ laay dee. Yow mii ni ma rafetee nga ñaawee, xam nga ne du sa xalaatul fase ma. Xam nga ne ci sant Yàlla ngay dee. Kuy sant ak kuy muñ yëpp Yàlla defal na leen aljana. Jigéen nga ne ko kon ku ñor la. Kon nag Saxlabatoo ngoog ak a bëri ci suñu réew mi. Saxlaba di bëri nañ fi de. Ñu yore melow Saxlaba. Dem ci sëriñ bi, ñaanal ma sëñ bi, billaahi su ma Yàlla joxee alal ma jëndal la oto, su ma Yàlla joxee alal ma tabaxal la daara, su ma Yàlla joxee alal ma tabaxal la jumaa. Yàlla seede na ko jox ko alal, sondeel bu jëm ci jumaa ga sax mënu koo jënd. Bu keroog ba mu xamee alal sax la ñàkk taalibeem nga far.
Taalibe gu bari ñi ci ëpp mooy ñi ñàkk rek ak ñi xamul. Waaye ñaareel li ëpp ci mbokk yi, buñ xamee duñ toppe, buñ xamee duñ toppe. Waaw, xam toppe boole ko xam toppe, ku baax dëgg ko man. Waaye boo commencé xam mbaa nga commencé xam dara rek, commencé nga fu mel ni di diir mbagg sa sëriñ yi. Rawatuñ ma, xëppaleetuñ ma, oto bi muy dawal sama oto bi gën a foor, du ma koy toppee. Te xam nga loolu tamit musiba la. Xalal baaxut, moom lañ bëgg de, waaye day toroxal nit. Xalal daal ju baax a ca baax te nekk ci loxol ku baax. Ni'mal maalu saalix fii rajuli saalix. Bu loolu amul nag musiba la, te loolu yombut. Moo tax Yàlla ne wa minhum, am na ca munaafiquuna ya, wa minhum ci ñoom bëri na de. Man koo xam ne xaaxada kóllërante ne laaha Yàlla, ne la in ataana, wallaay soo xamee ne jox nañu moom Yàlla, min fadlihi ci wërsëgam, lana sadaqan na danañu joxe asaka, lana sadaqan na danañu saraxe, wala nakunanna, wallaay danañu nekk mina saalihiina, bokk ci ñu baax ña de, di def lu baax rek. Yàlla ne falama aataahum, ba nga xam ne jox na leen moom Yàlla, min fadlihi ca wërsëgam, baxiloo nay nañ bihi ca loola de, wa tawallaw du duñu walis topp Yàlla, wa hum fekk mbir moomu ñoom mu'riduna way du mooyu lañ. Fa aqabahum, mu jël na leen moom Yàlla, mu jël na leen maanaam nifaaqan ak nifaaq goo xam ne dafa sax fi qulubihim seen xol ya, ilaa yawmi yalqawnahu, ba ñu dajeeg Yàlla. Ñu nekk ne nifaaq ba dee ca. Bi maa axlafoo ci li nga xam ne sooyal nañ ko laax Yàlla, maa waadu ci li nga xam ne dëxal nañ ko ak moom, wa maa kaanu ak sabab loo xam nekkoon nañ yakzibuuna di ko weddi de. Moo tax Yàlla saxal nifaaq ci ñoom bañ far dee ca dem safara. Yàlla ne alam ya'lamu, xanaa xamuñ ne ana laa naka Yàlla, ya'lamu xam na sirrahum la ñu nëbbu seen bakkan, wa najwaahum ak la ñuy feeñal ci déeyaale, lépp Yàlla xam na ko. Wa ana laa naka Yàlla alaamul xuyubi, xamaa kon lu fàddu la de, lépp xam na ko. Su ko defee kon nag lii la Yàlla wax ci Saalabatu. Saalaba yi nag bëri nañ fi, du jeex. Defar ma, ñaanal ma, jaayante nag Yàlla ci lii Yàlla jaayale ko jox la ko nga jàmm Yàlla, du jeex. Su ko defee nag aaya ji ci tegu, fa qaala munaafiquuna, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne aayab sadaqatu dafa wàcc muy sarax, genn góor a ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama saraxe alal ju bëri. Munaafiquuna ay day ngistal rek, keneen ñëw joxe benn saa tàndarma, mu ne ay kii de saraxam bi Yàlla xamul ci soxla. Kon kii nooy def na munaafiq kenn mënta mujj ci moom. Boo ne lii mu ne laa, nga ne laa mu ne lale. Boo ne ñuul na mu ne dafa weex, nga ne dafa weex mu ne dafa ñuul. Am na ñoo xam ne kenn mënta wax ak ñoom, ñàkk a wax ak ñoom mooy wax ak ñoom. Moo tax Yàlla ne am na sax ñu ne ki joxe woon alal ju bari ja Abubakar Siddiq la, ñii ne Abdurahmaan ibnu Awf la, joxe 400, maanaam 4000 dërëm. Fekk booba 8000 la xamee, mu joxe genn wàll ga, dese genn wàll ga. Yonent ne ko loo bàyyee sa njaboot? Mu ne ko genn wàll ga. Mu ne ko Yàlla na si Yàlla defal barke ci li nga joxe ak ci li nga téye. Yàlla barkeel xalalam ja, ci ku bëri woon xalal la. Dégg nga ba gis nga sax am na ci soxnaam soo xam ne gannaaw ba mu génnee xalal ruboxam bi mu am ci moom rek wala sumun ba nekk na 80000 ci ay dinaar. Mu mën a goreel lu mat 30,000 ci ay jaam, dénkaane lu mat 50,000 dinaar ngir bëri xalal. Moo tax kon ku jël sa xalal di ko def ci yoonu Yàlla, da ngay yokku la rek, doo wàññeeku mukk. Ñaan la gu fi yonent bi bàyyi, waaye jël ko jël ko yombut de. Moo tax Yàlla ne allazina ña nga xam ne yalmisuuna danañu ayibal mutawiina way coobarewu ña ci joxe seen xalal minal mu'minin ci way gëm ña fi sadaqaati ci sarax ya. Wallazina ñi nga xam ne laa yajiduuna amuñ illaa juhdahum lu dul seen kartan, te mooy ki joxe lu tuuti loolu. Fa yasxaruuna ñi leen ree minhum ca ñoom. Ñooña de saxira sànj na laahu Yàlla minhum ca ñoom. Yàlla delloo na leen seen ree ya de. Wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal alima may bër moom méttital. Bon nañ bon goo xam ne istaxfir moo xam jéggalu nga leen lahum ñeexal leen, aw laa tastaxfir moo xam jéggalu leen lahum ñeexal leen. Li wér te wóor daal, in tastaxfir boo jéggalu lahum ñeexal leen sab'iina maratan 70 yoon, falan yaxfir du jéggal mukk laahu Yàlla lahum ñeexal leen de. Yonent bi ne su ma wóoroon ne su ma dollee 70 ñu jéggal leen ma def ko. Yàlla ne zaalika loolu bi annahum sababu naka ñoom kafaru dañoo weddi billaahi ci Yàlla Wa rasuuli ak yonantoom bi. Wallaahu yàlla laa yahdi du gindi xawma nit ña faasiqiina, ñoo xam ne dañoo génn topp nekk ay kàccoor de. Fariha bég na almuxallafuuna. Aaya jooju timit ci ñi nga xam ne bi yonantu bi demee Tabuuk ñoo fa desoon, nangu ñu woon a dem. Léegi nag des gañ fa des ñu kontaan ci. Yàlla nag wàccee aaya ji dal seen kaw. Bu ngeen waxee ñu ne dafa mbooyoo, safara dafa mbooyoo. Yàlla ne leen safaraw jahannama moo gën a mbooyoo. Te ku xuusut ci mbooyoo gi dem ànd ak yonantu bi ci tàngoor bi, da nga dugg ca safara woowa. Moo tax sama borom wax ne fariha bég na, fariha bég na almuxallafuuna ñu ñu wutal ña walis Tabuuk bi maqaadim seen ak jékki xilaafa rasulillahi gannaaw yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa karihu sib nañ an yujaahidu wala si ñuy jihaad bi amwaalihim seen alal seen bakkan fi sabilillahi ci yëkkat diine yàlla ji. Wa qaalu ñuy wax seen morom ya ne laa tanfiroo bu leen génn jëm ci jihaad fil hari ci tàngoor wi. Qul wax leen yow yonantu bi ne naaru jahannama safaraaw jahannama asadu moo gën a tar xarran ci tàngooru Tabuuk. Law kaanu dañ ne ko yafqahuuna di ko xam de, kon dañ fi bàyyi tàngoor wi dem ci tàngoor wale. Waaye nag buñ ko xamoon fal yadhaku danañu ree qalilan lu néew wal yabkoo ñuy jooy kasiran lu bëri fil aaxira ci àllaaxira, maanaam kasiran lu bëri. Jasaa muy fay ak fay bi maa kaan soob lañ nekk yegg si woon di ko fàggu de. Fay léegi nag loolu xabar nga koy def. Dafa am, dafa ko dëgg indi ci siyaaqab amar, waaye fekk xabar la. Mu ne ña ngay ree rek, fal yadhaku ña ngay ree, waaye doo wax na nañ ree. Ña ngay ree lu néew ci àdduna, di jooy ëllëg lu bëree bëri ci àllaaxira. Waaye nag xabar la, waaye du wut maanaam insha. Ci mbindin mi mbindinu insha la, waaye da nga koy firi fireem xabar. Xabar sëñ daara Cheikh Modou mooy lépp loo xam ne mën nga caa déggee wax nga dëgg mbaa fen nga rek, loolu mooy xabar. Insha nag mooy loo xam ne mënuñ caa déggee wax nga dëgg mbaa fen nga ci balaaxa. Moo tax mu ne fal yadhaku danañu ree ci àdduna qalilan lu néew, wal yabku danañu jooy ci àllaaxira kasiran lu bëri. Jasaan muy fay ak fay gu dëppoog maa kaanu sax ba la ñàkk yàq si di ko fàggu de. Fa in rajaaka bu la dellu see laahu yàlla nga bàyyi koo Tabuuk ilaa taayifati nga jëm ci kuréel minum ca ñoom ñu wuute woon. Fastaasanuuka ñu diisoo woon la lil xuruuji jëm ci génn jëm ci beneen xare, ñoom ñu ñëw diisoo ne yow bi nga ànd ak yow beneen xare. Fa qul wax leen ne leen lan taxrujuu dootu leen génn mukk maa yi ànd ak man abadan faw, walan tuqaatiluu dootu leen xeex ak maa yi ànd ak man aduwwan noon. Innakum naka yéen radiitum gërëm ngeen bil qu'uudi ci jékki awwala marra ci njëlbeenu yoon wa ca Tabuuk. Kon nag faq'udu jékki leen rek ma'al xaalifiina ànd ak way wuutee ñi ñi xarewut, muy jigéen ña xale yaak ñu lompañ ña. Su ko defee nag lii la yàlla wax, moo tax sax xare bi mooy dernier xare yonantu ba mu ko demee ba la gëj a dem ci xare. Mu ne boo ñibbee nag ñu ñëw di la diisoo ti bëgg a dem ci beneen xare ngir li ma leen wax dal ko seen kaw weer leen, fomm leen ba tey rek, ndax ñi ñàkk a dem moo gën ci yow, moo gën ci sa saxaaba yi. Su ko defee ne yéen a gërëmoon toog ci njëlbeenu yoon wa, continuer leen ci la ngeen nekkoon rek, ngeen ànd ak jigéen ñi xale yi ca toogaay ba, bu leen dem fenn. Wala tusalli ala ahadin, saar wi daanaka mbon ak munaafiqiin yi lay wax rek, muy yahud yi. Gis nga ayibal na leen ci bëgg xalal, ayibal na leen ci trian lekk xalalu jàmbur, ayibal na leen ci xutt muy ragal, ayibal na leen ci mën a fen ak jaxase, ayibal na leen ci mën a rambaaje, ayibal na leen ci xiir ci dund, ayibal na leen tamit maanaam ci mën a sabote kuñ gis maanaam muy def lu baax ñun day ngistal di wax wax ju bon ca moom. Ayibal na leen tamit ci jikko yu bëree bëree ba xam ne tey jullit ñu bëri sàcc nañ jikko yooyu tey ci ñoom. Aaya ji nag tegu ci wala tusalli, maanaam Ibnu Ubay moo feebaroon, mooy nag mooy kilifa ak naafiq yépp, mooy Ubay ibnu Salul, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moo doon sangab waa Xasraj. Moom nag doomam ku baax la, mook doomam ñoo bokk benn tur, loolu la maam Xalifa wax. Bëggoon yàlla lool, bëgg yonantu bi. Bi mu feebaree nag ba wóolu ne day dee, mu yónni doomam ne ko demal ci yonantu bi na ma may mbubbam mu may sol, te su ma dee maa ngi ñaan mu jullee ma. Ba mu ñëwee yonantu bi jël mbubbam jox ko. Saxaaba yi ñëw ne ko kii di ab munaafiq bu bon, xanaa xamoo li muy wax ci yow, moo wax lii ak lii ak lii ak lii. Nga Jël sa mbubb mi di ko ko jox. Yonent bi ne juwaat bàyyi ko mu yóbbu ko. Dama ko fayee keroog bañ jàppee sama baay tëx ba Abbas ca mu bokk ca ñeen jàpp jar-jar ca Badar, moo yëkkati woon mbubbam jox ko, lu rek laa koy fayee. Doom ja yóbbu mbubb ma, mu xool ko, ne ko man mbubb mi ma bëgg mooy mu nekk ci yaramam, mi mu sol, mi mu jiital, mu tàpp ci yaramam, moom laa bëgg. Doom ji ñëw wax ko yonent bi, yonent bi summi mbubb mam soloon. Billaahi yonentoo baax. Ne ko demal nga joxal ma ko ko. Saxaaba yi gën dal de ci kawam. Sa yaram wu sell wu tedd wii, mbub mi jonjoog moom, nga koy jox munaafiq bu bon bii. Yonent bi ne mbub mi ma jox ko mën naa jur ñi ci gannaawam ñëpp tuub dugg ci diina ji. Te booba nag lu mat junney munaafiqiina yi ñu ngi ci gannaawam, lu mu wax lañ wax di ko déggal. Fekk yonent lam gis ñoom gisuñu ko. Léegi nag ñooñu di munaafiquuna yi gis mu sol mbubbam yonent bi te xàmmee nañ ko. Mu dee, yonent bi taxaw di ko jullee. Omar ibn Xataab ne ko doo ko fi jullee. Mu ne ko Omar, man la Yàlla yónni ci nit ñi, man la Yàlla yónni ci yéen. Mu ne ko kii munaafiq piir la, moo wax lii, moo jëf lii. Ndax léeg-léeg njaboot xam ci biti lu kilifaam xamut. Lu yow kilifa da ngay nekk ci biir njaboot gi, nekk la ci biti. Omar wax, mu ne ko doo ko jullee. Mu taxaw bëgg koo jullee, Omar ñëw taxaw ca kanamam. Omar nee na njàmbaar gi ma wane man ba léegi su ma ko xalaatee rek tiit. Mu jullee ko. Ba mu ko jullee, jël mbubbam ma jox ko, ñëpp xàmmee ko, ñu sàngee ko ko. Mu ne ko maa ngi koy xamal ne du ko jariñ dara dara dara, ndax lii lépp li muy baax baax, comme moom baaxut tamit du ko jariñ dara. Kon nga sol mbubbam yonentu bi ñu sàngee la ko, nga dem safara, yonentu bi jullee nga dem safara. Xam ne kon mbir mi yéeme na. Mbir mi li fi nekk yaa koy liggéey. Faw sa xol bi laab, nga sellal ko ci gëm Yàlla, lu cay dollee ko doo ca mën tollee dollee kooti. Léegi nag mu wax ko lii, munaafiquuna ya nekkoon ca gannaawam di ko déglu yëpp, keroog ba ko yonent bi jullee, keroog lañ tuub ñoom ñëpp. Yonent bi ne mbub mi ma ko doon jox, lii laa ci jublu woon. Jullee gi ma ko doon jullee, lii laa ci jublu woon, pour wan ñii ne ko lim leen doon wax gëmul ca dara. Bu waxee yéen ca kaw wax ju bon, gàlleel bi ku ñëw ca gannaaw wax ak man wax ju suufe. Ci lañ ñoom ñëpp xeewu ne ndeke kii dafa ñu doon jaay rek, yonentu mooy waaja. Tey ashhadu an laa ilaaha illa wa annaka rasulullahi. Ñoom ñëpp ñu ne ko nashhadu annaka rasulullahi. Kon tamit aaya ji yóbbu na képp ko bokkul ak diine. Lu ngeen xaritoo, lu ngeen bokk bokk, bu xasee dee fañ koy waajalee bu fa dem, buñ koy denc fañ koy denc tamit bu fa dem. Wala taqum ala qabri mooy fi ñu koy denc, wala tusalli ala ahadin mooy fañ koy waajalee. Sa yoon nekkul ci. Bu ngeen di dund nag, mën ngeen a maslaa ci li ngeen bokk ci àdduna. Bu la lebee lebal ko, bu feebaree seeti ko, bu amee jafe-jafe nga jaal ko, bu amee bànneex nga ndokkeel ko. Waaye bu dee xasee am, kenn ku nañ la bàyyi sa ñoom diine. Diine kenn du ci maslaa, xalali Yàlla la. Léegi nag jullit ñu bari ba ci ay kilifa sax leen day dee rek ñëpp dem ca, du diine. Yàlla ne wala tusalli, bul jullee, ala ahadin, ci kenn, minum, ca ñoom, maata, koog deena, abadan, faw bu ko defati. Wala taqum, bul taxaw, ala qabri, ci xabroom ba, bu ko defati, abadan, faw. Innahum, naka ñoom, kafaroo, wedd nañ, billaay, ci Yàlla, wa rasuuli, ak yonentoom bi, wa maatoo, dee nañ, fekk wahum ñoom faasiquuna, ay xéeféer lañ. Wala tu'jibka, bum la xéemuloo, amwaaluhum, seen xalal ya, wa awlaaduhum, ak seen doom ya. Innamaa yuriidu, dafa namu laahu Yàlla, ay yu'adhibuhum, mu mbugal leen, fi dunya, ci àdduna, wa tashaqa, génn, anfusuhum, seen bakkan, fekk wahum mbir moomu ñoom kaafiruuna, ay xéeféer lañ, way weddi lañ. Wa iza unsila, ndem wàcceef na, suratun, saar ci alquran, bu ko defee nag saar woo xam ne wax an eey aminoo, gëm leen, billaay, ci Yàlla, wa jaahidoo, ngeen jihaad, maa rasuuli, ànd ak yonentob Yàlla bi. Istasanaka, diisu la, ulu tawli, borom koom-koom ya, minum, ca ñoom, wa qaaloo, ñu ne zarna, bañu rek nakku ñu nekk maal qaayidina, ànd ak way jékki ñi. Yàlla ne raddoo, gërëm nañ, bi an yakoonu, ñu nekk maal xawaalifi, ànd ak ñu wute ña, te mooy jigéen ñi xam ñi xam duñ dem ak xale yeeg ñu xam ngànta ña. Yàlla ne wattu bi xal lënkaajeef na alaa qulubi, seen xol ya, fahum ñoom daal laa yafqahuun, duñ dégg xiw de. Laakin li fi nekk arasulu, yonantu bi, wala sax ya xam ne amanoo, gëm nañ, maa woo ànd ak moom, wa jaahadoo, jihaad nañ, bi amwaalihim, seen alal, wa anfusihim, ak seen bopp. Ulaayka, yooye gaay, lahum, ñeel neen, xayraatu, xiiwi àdduna ak yoo àllaaxira yu bari. Ulaayka, yooye gaay, hum ñoom al muflihuuna, ñoom di way texe ña. Aada xadul na laahu Yàlla lahum, ñeel leen, jannaatin, ay tool, tajri, yooyu dana daw, min taxtihaa, ci ronam, al anhaaru, sew nda yey ñeent. Waaye ca xaamim la koy firijee, xaalidiina, seen ak beel, fiha, ci aljana. Zalika, loolu, alfawsu, mooy texe, al azim, gu màgg ga. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon loolu leer na. Wa jaa al mu'addiruuna ji min al arab li yusana lahum. Bi yonent bi ñëwee nag, ndeysaanam, Moom lay wax si nii di ci xëy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne dañoo ngànt lu joxoon nag daal di ñëw, kenn ku ci nekk di wane sa ngànt. Man kay yow laa ànd ak li ma tere woon a dem lii ak lii rek la, mooy li xew léegi rek. Léegi-léegi ab sëriñ woote jaar ak yow fu ne, mbir ya paase gisul la ca, nga ñëw di joxe sa ngànt yu kenn xamut. Yàlla nag ne ñi nga xam ne dañooy ngàntalu te xamuñ ngànta laa wax, waaye ñuy ngàntalu te fekk dañoo am ngànta, ndax dañoo feebar, ñii dañoo nekk ay handicapé, ñii dañoo seen cër yaa wàññeeku, ñii dañoo mage, ñii dañoo gumba, ñooña ñoom xamuñ benn bàkkaar ci ñàkk gi ñàkk dem ànd ak yow ca xaswatu Tabuk, amuñ ci benn bàkkaar. Moo tax mu ne wa jaa dikk na al mu'adhiruuna way ngàntalu ña, minal aaraabi ci laala moom aaraab ya la, muy arab ya dëkkee ca kaw ga, la yuusana ngir na digal lahum ñeel na digaleef lahum ñeel leen. Wa qaada jékke la nga xam ne kazaboo wedd nañ laa Yàlla wa rasuuluhu ak yonentoom bi. Yàlla ne sa yusibu xal si naa jot la nga xam ne kafaroo weddi nañ minhum ca ñoom adaabun mbugal aliim mi bërëm ma mettital. Waaye laysa ala du'afaa dee di way lompañ ña, ñu mel ni ay mag, wala alal marda du caa kenn way feebar ña, ñu mel ni dañoo gumba wala ñu handicapé, wala ala si ñi nga xam ne laa yajiduuna amuñ maa yunfiquuna lu ñu dundale ci jihaad ja. Xam ñii ma wax de xamuñ ci ñoom benn xarajun bàkkaar, amuñ ci benn bàkkaar. Ida nasawoo ndem laay biir nañ laay ñeel Yàlla wa rasuuli ak yonantoom bi. Su fekkee ne seen jékki googa maanaam ànd nañoo Yàlla ci xol, maa alal muxsinina déet di way wa rafetal ña min sabilin ci wenn yoon wuy jaar pour mbugal leen. Wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa koon la ñeel leen, rahimun yërëmaa koon la. Wala ala lazina du caakeen ñi nga xam ne tamit ida ma ataw ko bañ la dikkalee li taxmilahum ngir nga xen leen, maanaam wutal leen sëf pour ñu dem ànd ak yow xare. Qulta nga wax ne laa ajidu awma maa ahmilukum fu ma leen xen alayhi ci moom, man de awma ko. Tawallaw ñu dëddu, ñu ko defee nag bañ wote rek du dëddu, wa ayunuhum mbir moom seen bët ya tafiidu ma ngay yol mina dami ci ronqañ xasanan ngir ak jàq, allaa yajidu ngir liñ amut maa yunfiquuna lu ñu dundale ca yoon wa. Ñii tamit amuñ benn bàkkaar. Yoo xam ne bañ ñëwee tàggu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jug nañ pour bëgg a ànd ak yow, war a dem xeexi ci li nga xoote. Yàlla dogal nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne waruwaay yu ma leen mën a yéegal de awma ko. Ànd ak ñoom tamit amuñu dara luñ mën a yóbboo seen bopp, te amuñ ko luñ mën a yóbbu. Loolu mooy Banu Maqran. Ñetti mbokk lañ xoon, muy Maqal ak Suwaydu ak Nu'maan. Ñoom lañ daan wax wa qiila hum ashaabu Abi Musa al Ashari yu, ñooy àndoor Abi Musa al Ashari yu. Fekk nag ndeysaanam ñëw nañ ñi gëñ ne ñoom de xamuñ luñ leen xenal. Ñëw ci moom mu ne ko xamuñ ko. Ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn gëléem ca njafeel ya, mu yónnee ko pour ñu xen leen ca. Ñu ne ah, mënuñ cee yéeg, ba tax ñu laajee yonantu bi. Su ko defee tamit nag moom kat mu gëñ ne maanaam mënuñoo, amuñ luñ leen yóbboo. Mu ne yooyu ñoom amuñ ci benn bàkkaar. Laa ajidu maa ahmilukum alayhi tawallaw. Su ko defee kon nag koo xam ne mënoo yóbbu sa bopp te xamuñ luñ la yóbboo kay, xamoo ci benn bàkkaar. Te ànd ak biñ la fommee tamit yaa ngay jooy ne man dem rek laa bëggoon. Kooku kay wax dëgg Yàlla ànd nga ak Yàlla, ànd nga ak yonantu bi. Waaye ki bon nag mooy koo xam ne sax yàkkamti na nga jox ko ngànta ba mu toog. Dafa laa tàggu ci làmmeñ rek, mais xol ba moom fomm rek la bëgg. Kooku taxul ñuy wax, kooku duwul muxsin. Waaye ki rafetal nag, maa alal muxsinina min sabil, wallahu gafurun rahim. Kon nag nii ñooy bu yonantu bi ñib see ñu defoon délégation ñëw ca moom ak li ci xaju, mu mel ni kon loolu la ci doon wax.